بسم الله الرحمن الرحيم. اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
Moo tax fii li nu fi dajale benn baat rekk la, mooy cofeel. Ñu ni nit nañu ko yare lay jànge. Nit nañu ko yare lay jànge, na mu jànge lay xalaate. Waaw, nit nañu ko yare lay jànge, na mu jànge lay xalaate, na mu xalaate lay yége, na mu yége lay soppe. Na mu soppe lay mébéte. Waaw, moo tax keroog bi yonent bi waxee sayyidatuna Fatima doomam ni ko boo demee aljanna ba installé ba noppi looy jëkk a commandé? Mu ni ko damay ñaan audience yonent Yàlla Daawud, ndax dégg naa nga ni borom baat bu neex la. Bu ko defee suñu gisee ma ñaan ko mu jàngal ma aaya min adikri alxakim, mu jàngal ma dara ci alquran, ma dégg ko ci baatu boppam. Looluy sama yéene ca aljanna, bu ma ko amee la ca des soxlawuma ko. Parce que nit ki ni ñu ko yare lay jànge, ni mu jànge lay xalaate, ni mu xalaate lay yëge, ni mu yëge lay soppe, ni mu soppe noonu lay mébéte. Waaw, xamuloo ni sunu boroom la jëkk a sopp. Waaw, naka ngay soppe romb ko fi di sopp keneen? Kooku mënul nekk. Moom ngay jëkk sopp. Moom nag soo ko bëggee sopp foog nga yafal sa yëg. Yëg dañ koy yafal. Yafal yëg nag yombul.